Nga xam ne dafa dajoon àdduna, daj jamono, nekk ci biir xolu doomu aadama yëpp.
Wal falu inda rasulullah xaraaru laakin na ma Ahmadul Muxtaaru Muxtaaru, dañ koo tànn ba noppi tànnaat ko ci biir tànn fi.
Ñun lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa rek, lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa ak njabootam gi. Di ñaan Yàlla sunu boroom xam ne dara tëru ko, mu defal nu ak wér, defal nu ak tal, defal nu ak mën, te di ko jëfe fu nu toll, sax ci ndigalam rek.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Noo ngi sant sunu borom mi nga xam ne ci moom lañ bàyyi ko woon te ci moom la ñuy dellu. Cheikh Sidil Muxtaar bu fekkoon ne mën nañu xëccoo dana tax du dem, kon benn jullit du ko bàyyi mu dem.
Nan tàgg Ahmadul Lamin, moom la nu may surul masuun, xar baax la feese bani guuj, baay baa ko lëm ci xarnu bi.
Doomi Serigne Touba dafa doy lépp, te ñoom kenn ku ci ne danga am samay bopp goo xam ne gi moo la ko xaasale.
Cheikh Mahamadou Lamine dafa bokk ci kenn ci njabootu Cheikh Al Khadim, yàggu fi loolu, waaye suñ borom cërale woon ko loo xam ne nag kenn fekk ko ca. Bi ci jëkk ci wàllu baatin, as-sirrul masoon moom la ko Cheikh Al Khadim joxoon.
Cheikh Mahamadou Lamine nag, ni ma ko waxee woon, doon na Sëñ Touba ci wet yu bari, waaye dañuy dikk ci mawhiba bi ak xaas ji, wax ci li nga xam ne bii gis nañ ko ci ay mbindam. Wax na ne makkantani yaa rabbi tamkiina rijaal, loolu ak waxeenu sëñ bi benn la. Waaw, sañ-sañ beeg may geeg mbóot yeeg xaas yi daje na ci, mu niroog loolu waxinu sëñ bi.
Cheikh Abdou Lahad daf daan wax ni xaritam la woon, da daa wax ni fu mu ko mas a fekk bu ko séenee bëñam lay jëkk a gis, bu agsee bu ko nee asalaamaaleykum, kooku du waliyu waa Kajoora, mu ni ko boole ci Bawal ak fépp. Loolu lépp ci sirrul masoon jooju ko Cheikh Al Khadim jagale la woon la bokk.
Kooku nag ku bàyyi ko ci moom, ñu ne doomam melo mu mel rek du yem kenn.
Loolu sant nañ ca soxna Mati Lay, ndax dama ko ne du Mati Lay, matu lay la, ndax ku ñu yónni ci kër nga indi fam sëñ Tuubaa mat nga foofu lay fa nga jóge woon. Du sëñ Cheikh Mati Lay, sëñ Cheikh matu lay la.
Sëriñ Bay Jaxate daa waxoon Sëriñ Tuubaa ne moo mat te def lu ko mat, moo yéeme def lu ñu naw, moo tàbbi pays boroomam génn may ku ne ndam. Sëñ Sidi Muxtaar loolu la doon dund. 1925 bi mu feeñee jamono ba 2018 bi mu génnee àdduna, ci boromam rek la nekkoon.
Kenn la ci njabootuk Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacke, bokkoon ci ñi nga xamante ne bi feeñ nañ ci Mbacke Kajoor, ñu tuddee ko Serigne Sidil Muxtaar, mooy Serigne Cheikh Awa Balla. Mu doonoon koo xamante ne bi way juróom Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacke amoon na ci moom yaakaar lool, ba tuddee ko jëmm jooju.
Bi mu demee matal dal jàng itam, sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Bara moo ko dalal jàng moom ci boppam, ngir bëgg ko barkeel àlluwaam, soo ko jox waaye turandoom maam Cheikh Awa Balla.
Sëriñ Sidil Muxtaar biñ ko joxee Sëriñ Cheikh Awa Balla, mu jaarale ko fi nga xamante ne bi fa la ñuy jaarale doomu soxna, mooy jàngal ko alxuraan ak xam-xam. Jàngee na foofa, jànge na ci fi ñuy wax sëriñ Ñaan Diop, jànge na ci sëriñ Muddem. Ginnaaw ba nag la wàññi ko waat ñibbisi fii nga xamante ne bi moo di Daaru Marnaan, nekk ak sëriñ Cheikh Awa Balla. Fa la sampee kër bi nga xamante ne bi jóge na fa nag, mu dem dëkk bu ñuy wax Tambédou ci ay mbokki way juróom wu jigéen. Ba mu fa jógee nag la sanc kër Ngànn.
Cheikh Sidi Makhtar nekkee xalifa général des mourides moom it le 1er juillet 2010, lim jëkkee def ñëpp dégg nañ ko. Dafa daal di woote, daal di ni yoon wa Sëriñ Tuubaa awoon de ak rakkam foofee laa fas yéene aw, ndax daa mel ni doomi Sëriñ Tuubaa ñoo ma mën seen yëf te ñoom ñëpp dem nañ. Tey nag ñi fi des mooy ñi ko bokk séq ko ñoo fi des.
Mbir nag boo ko bokk ki nit séq ko ak ñoom, da ngay waxtaan ak ñoom ba dégg ak ñoom, kenn ku nekk nga am loo ko nu mu tuddati, ndax ñoo ci bokk yéene.
Niru Cheikh Saliou lool ci ni ma waxe woon ne yërmande ji ak bëgg gi Sëñ Tuubaa ak wóolu gi.
Mu nekkoon kilifa goo xam ne kilifa mboolem melokaan yi nga xam ne moo day ci kilifa suñu borom defoon na ko ci moom. Ba ci njëkk di nekk bi gën a ëpp solo mooy kilifa goo xam ne ku ragal Yàlla la. Li ñuy wax haybatu taqwa suñu borom defaloon na ko, foo ko gisee rek sax su xel dellu ci Yàlla. Bokkoon na ci innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaah wajilat quluubuhum, bokkoon na ca. Mu nekkoon kilifa gu dal, te loolu bokk na ci màndargay kilifa. Kilifa gu tabe, kilifa gu mën a jaboote, ndax dafa mën a muñ.
Cheikh Sidi Makhtar Mbacké jëmm ju dal la, jëmm ju yaru la, muy nit koo xam ni ku teey la, nit koo xam ni ku mën a muñ la, nit ku xam lu bari, xam lu bari, mën a sette, maanaam mën a ràññetle. Waaw, ku Yàlla may xel la, ku mën a ràññetle, ku mën a seetlu la, waaye nit ku dëggu. Waaw, ku dëggu la, nit la koo xam ni dama koy jëlale la, xam na lépp waaye dafay jëlale.
Cheikh Sidil Muxtaar daal sunu borom mi nu ko joxoon mooy ki nga xam ne mooy matal jikkoy doomu aadama. La mu tagge woon yonente bi nag ci jikko yu rafet, Cheikh loolu moo nekk ci Cheikh Sidil Muxtaar.
Ndax yonent bi ci boppam daa mel ne ba doon bàkku lam bàkku mooy ab yar ak teggin. Adaba nii rabbi fa ahsana ta'dibi la waxoon. Sun borom ne ko wa innaka la ala xuluqin asiim, moo tax nga màgg ba noppi am jikko yu rafet yi. Sëñ Tuubaa ne ko nag kon maa koy xotti li yére labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fika min axlaaqi ma ahjasal kulla. Loolee nag moo nekkan ci sëñ Sidi Muxtaar.
Cheikh Sidi Muxtaar xam lu ko naqari ci nit yombut. Ku mën a suturaal doomu aadama la. Day nekk ak nit xam ci moom sikk yu bari, waaye du ko jàmb, du ko wax. Doonoon kilifa goo xam ne itam ku bëggoon Serigne Touba la, ndax mas naa wax ci làmmiñam na loo gis ma di ko def rek dàkk bëggu Serigne Touba la jublu. Ba ci ñim daan yóbbu Makka, te mu doon lu ko itteel, def ko liggéeyam bu ko ñor. Da daa wax ne at maa ngi fàttaliku daaw jékk ba ñu bëgg dem, ñu bare bari jàpp nañ ci ngir bañoon mu dem Ndakaar gunge ji leen. Mooy leen lii may def te liggéeyal Serigne Touba laaj fas bu sama bakkan desee baax na.
Sëñ Bamba nag kat bu fekkee gaa yi jiitu danoo doxoon ci lislaam, Sëriñ Tuuba dekon dafa naaw. Sëriñ bi daa jënd Tuuba nag mayee fu ko ko kon kum fi teg mat na ku tay sëkk neeti ma waaw.
La yonent bi waxoon nag, sayyidul qawmi xaadimuhum, kii nekk sangu bindeef yi faaw day mel ni seenub jaam. Cheikh Sidil Muxtaar foo ko mës a fekk mi ngi ci liggéeyal bindeef yi. Lenn lu muy liggéeyal boppam nga xam ne njariñul boppam a tax ma di ko liggéey, man xaw ma ko.
Dafa sacrifier boppam, sacrifier ak njabootam, door a man li mu man. Daanaka su ma koy nattalee damay wax ni dafa jël doxinu waajuram Cheikh Abdou Lahad roy ko. Moo tax tey ji fu ñu tuddee kilifaam yu baax yi teg ko ci.
Wallaaxiratu xayrun laka mina luulaa la xamoon addina mi loo ci am la Yàlla dencal àllaaxira ko ëpp fop te demoon yonent bi wallaaxiratu xayrun laka mina luulaa bu boobaa nag fa sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Loolee nag sëñ Cheikh Mat Lay da cee tegan am xelam, teg ci bëtam, teg ci bëggam, bëggul woon dara lu dul Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa. Tey doo dégg kàddoom bëriwul te jëf ju fi rëy mooma ak taalibe bi daal moo ko jàngalaat ñëpp.
Di jëmm joo xam ne itam diirub muy nekk Serigne Bara lu mos a am rek moomale na ko waajuram ba. Bi mu nekkee Serigne Touba itam lu ko nit jox defaat na ko addi Serigne Touba. Faggulu dara ak njabootam, faggulu dara boppam. Nekk na fi Serigne Touba lu ëpp 7 at. Gisuma kër gum fi tabax, gisuma tabax bu mu fi tabaxal boppam. Kon kooku lu mu somb rek liggéey Serigne Touba la.
Nit la koo xam ne boppam ñoru ko woon, yittee boppam ñoru ko woon dara. Adduna li muy bari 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 ay xemmemteef, Yàlla dimbaloon na ko de, maanaam ñoru ko woon. Taalibe Sëñ Tuubaa yee ko ñoroon ak liggéeyab Sëñ Tuubaa bi ak dëkkab Sëñ Tuubaa bi, ndax lu mu loo mas a wax ci àddina rek loolu la.
Ni mu fonke woon daara alxuraan yi, ni mu fonke woon njàngum xam-xam, ak ni mu daan dundalee ñi nga xam ne dañuy yëngu ci secteur boobu, li mu daan seq ak ñoom Ci ngay xamee ni mu fonke woon alxuraan ak ni mu fonke woon xam-xam.
Léppam alxuraan la woon, léppam sunna la woon, léppam Cheikhul Xadim la woon. Kon daanaka ab liggéeyam boo ko tënkee ci alxuraan, tënk ko ci sunna, tënk ko ci Sëñ Tuubaa, moom ci ñett yooyu rek la doon dox, amul ñeenteel.
Mu doon ko fonk alxuraan, saa su nekk dana la laaj dongay bi ma ko mujjee bàyyi xel nii rek ci jotaay bi ñu mujjoon di jotaay, damaa ñëw nuyu ko, yëkkati àddiya jox ko ko ngir sëriñ bi. Mu daal di yëkkatiwaat ab lim bu takku yónni ko Cheikh Ndiaye, yëkkati ko jox ma ko, ne ma lii man dama ko jàppee ca daara ja, ndax damay liggéeyal sëriñ Tuubaa ci liggéey bi nga koy liggéeyal. Ma ne ko sëriñ bi, man damaa bëgg nga may ñaanal rek. Ma ne ma liggéey bu ñuy liggéey sëriñ Tuubaa jàpp naa ne man la war.
Fam jaar sëriñ Saliwoog Seex Jiili, Seexulaat, Seex Fallu, Seex Moustapha, jaar jaar yu baax la yu siiw. Bindoon na kaamil bu set nag cib loxoom ne ko cas, jébbal ko Seex Saal, talum koy wax mu tontu ca waaw.
Fanweeri yoon ak ñaar séddale jox na ma ko ay kaamil ma séddale ko. Lim boobee nekk 27 000 yu topp. Defe naa lim baa ngi fii sax 27 000, 27 408. 20,000 kaamil ak juróom-ñaar.
Ak ñeenti téeméer ak juróom-ñaar.
Ak juróom-ñetti téere.
Loolu sëñ Sidi Muxtaar séddale.
Moom la séddale daara yi ci juróom-ñaari at yi.
Ci alxuraan la doon dox, moo di ku ne teg na sa bët.
Téere xam-xam yi itam ñu séddale ko majaalis yi, ñi nga xam ñooy jàng ci, waaw, mooy sëñ Bakki Abdourahmane moo ko daan séddale. Téere xasaayit yi nga xam ne moo ci ànd itam bari gi ëpp na, moom itam ñu di ko jox sëñ Moussa Mahmoudan ngir barkeloo ko moom ci sëñ Massamba mu di ko séddale, waaw.
Mu fees dell ak yërmande, fees dell ak kersa. Benn yéene rek la am, mooy yéene Cheikhul Khadim yi mu amoon ci dëkkam bu sell bi, am ko ci lislaam, am ko ci njaboot gi, te dénkoon loola Cheikh Mouhamadou Moustapha, nga xam ne ku fi mas a jaar ci nga mas a nekk. Moo nag mu ne njabootu sëñ Tuubaa gi ak dëkkam bi ak taalibeem bi ab sàmm laa ci, waaye duma bàyyi dara kenn di ko ruur.
Doomu aadama sun borom mën na ko may lépp, waaye li ëpp doole ci li ko sun borom di may doomu aadama mooy nite. Nit ku nite, nit ku nite foo gis rek xamal ne du nituk neen, ndax loolu cër la bu sun borom di maye. Ndax Sëriñ Tuubaa mat googee mu matoon, nite gaa ko raw. Waaw, loolu sun borom da ko mayoon Cheikh Sidil Muxtaar.
Sëñ Sidi Muxtaar ku sàmmoon la, ku mën a jaamu yàlla la, ku fonk bokk la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, te bëgg njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, amul kii ak kaa, ñëpp la boole yiir, wóof, yërëm.
Nit ku neex a liggéeyal la woon, ndax fi jamono toll mu yilif yoonu murit, yor ak njaboot di àddina bépp di ñëw ci moom, te nit musu koo man ci àdduna ne ko nangam ak nangam ci nit, maanaam ba mu sukkandiku ci lu dul li mu gisal boppam, teg ko bëtam, xamal ko boppam.
Bi fi sëñ Abdou Aziz Bara bàyyi ko, mu wutu ko ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine. Lim njëkk a def dafa woo ñëpp ba ñëw, mu ne bëggatuma kenn di wax taalib yëpp diw laa ci biir kër gi, taalib sëñ Modou Bara la, wala taalib sëñ Bass Khoudia la, wala sëñ Abdou Lahad Bara la, wala taalib sëñ kenn la, déedéet, nañ wax taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara laa xam. Dajale njaboot gépp, dajale taalibe yi ba ñëpp nekk wenn say. Loolu la jëkk a def.
Jëmm jooju nag nekkoon koo xamante ne bii kenn la ci kilifaam sëriñ Abdoul Aziz Bara, ku ko toppoon la, ku ko déggaloon la ci ay ndigalam.
Cheikh Sidil Muxtaar am na fu mu nu tegoon, waaye fi mu nu tegoon du sunu njàmbaar, du sunu melokaan, ci baaxu boppam la nu jàppe woon ak démb.
Ñoo ngi koy sant moom Cheikh Sidi Muxtaar, di ko gërëm ci doyloo gëm doyloo njabootu sëñ Fallu ci lii.
Ku fonkoon ñooñ sëriñ bi la, mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Touba, rawatina ñi nga xamante ni bi mooy njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ndax it suñu waajur it daa am cër bu mu ko joxoon loolu moom sëriñ Moustapha, te gis naa doomi sëriñ Moustapha yëpp kenn ku ci nekk xër na ci yow, def na ci yow, jëflante na ak yow, ba kenn ku ci nekk it taxawaay bi muy taxaw ci yow da ngay jàpp ne moom yow rek la am.
Lii way juróom wa Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu waxoon ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal. Sëñ Sidi Muxtaar bi mu ñëwee dafa yaatal lépp, tàllal ñëpp loxo, te boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la séqale liggéey bi, kenn ku nekk ak fam la teg, ci ngay xamee ne kon moom lii mu doon dund xam na ne du yëfi kenn, yëfi ñëpp la, waaye itam nag mu ànd koog ñëpp.
Bi mu toogee it gis nga nii mu def, Ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër Cheikh Mahamadou Lamine, ñi ko ci mag mbaa ñim ci mag, kër gu ne ñoo ñaa fa nekk di ay njaboot yëpp, da leen dikk taf leen ci boppam, ku xool daal di gis.
Moom de la Sëriñ Abdou Lahad waxoon rek, boole de moom Yàlla moo koy def, ànd nag bu yàgg te rafet, ay jikko rek ko mën a def.
Defal na ma loo xam ne lii jomb na ma.
Nekk nit koo xam ne ku mën a dimbalee la, ndax su masaa bay ba noppi daf koy denc ci ay sàq. Suñ demee ba nga xamee ne di nit yi li ñu bayoon jeex na, mu woo leen ñu koy bojj di jël dugub yi di ko séddale. Loolu yàgg na ko def, rawatina 1972 bi nga xamante ni nawet baaxul woon, xiif xiif dafa amoon Sénégal.
Bàyyi woon xel taalibe yi la ak bokk yi.
Jaxasoo gu ma jaxasoo ak moom tax Serigne Saliou yónni ma fa, jox ma 50 saakuy dugub, ni ma demal yëtal ma ko Cheikh Sidi Mokhtar, ne ko na ko yeggalee nawet bi. Booba mois d'août la nekk. Bi ma ñëwee fekk ko kër Ngànna, ma fekk ñaari sàq yi juróom yoo xamante ni bii da ko may waa réew ma ñuy bojj di yóbbu seen kër. Nga xam ni day mel ni 50 saaku laa ko yëtan, waaye fekk naa moom mu yë mu lu ma 100 saaku yoo xamante ni bii séddale na ko waa réew ma.
Ku ñëw ne yaa njëkk a def, moo tax mu jóg di ca def. Sa jëf la ñépp di roy fil bahri ak jéeri.
Jamono dafa toll foo xam ne roy mënula ñàkk, waaye royit bi ci ëpp solo mooy nga gis nit ki muy jëf tam bañ a yem ci waxi kese. Moom nag Yàlla mayoon na ko ci wàll googu ci jëmmam la nga xam ne bu ko dee jëf ñu mën ko caa roy bu baax a baax, te ku ca roy jële ca njariñ. Yàlla mayoon na ko itam mu néewal ay waxam lool, waaye baril ay jëfam lool, te loolu lu am solo la ci jikkoy jullit.
Ku roy ci moom, incha Allahu tabaraka wa taala, da nga am li nga bëgg fii, da nga ko am fan jëm.
Sëñ Sidi Muxtaar muy koo xam ne mbindeef yëpp a ko ameelu cant ak ngërëm, ñëpp ko war a ñaanal itam sunu boroom yokk ay leeram, yàggal fi ak njabootam.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñ borom dolli ay leeram te taa suñ ci barkeem, te li nga xam ne yéene woon na ko te ne woon ci itam suñ borom saxal ñu ca yoon wi nga xam ne xàlloon na ko itam suñ borom saxal ci njaboot gépp, te ñu ngi ci rafet njort di ci dalum xel bu baax a baax.
Man deselu ma ko dara daal lu dul di ko ñaanal, tey ñaan lépp loo xam ne lii lu mu fi bàyyi la sama borom def ci barke.
Cheikh Sidil Muxtaar al xalifatul aam li taifatul muridiya, ni Yàlla yokk ay leeram.
Di ñaan suñu borom mi nga xam dara tëwu ko mu yokk ay leeram, jotale ko ngërëmul suñu borom, ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngërëmul borom Touba, ngërëmul Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waajur mu tedd.
Kon nag li ñuy ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Touba, Yàlla fab loxoom teg ko ci ak njabootam, te rafet nañ ci njort, ndax Yàlla du sànq jëf ju rafet.
Njabootam gi mu fi bàyyi itam muy sëñ Moustapha ak ñii muy jaboote, ñoo ngi ñaan ci dara sëñ Tuubaa mii suñu borom sàmm leen, aar leen, suturaal leen, seytaane bañ a dox seen diggante.
Ñaanal doomam ji nga xamante ni bii ba moom moo fi nekk di Serigne Moustapha, suñ borom wéral ko, kàttanal ko ba li nga xam ne waajuram neseroon na ko lépp suñ borom àggale ko ci kàttan ak wér te defal ko barke ak lépp loo xamante ni bii bàyyi na ko fi.
Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la fi wutal, sa borom kattanal ko te wéral ko, wéral ay cëram, mu àggale naa li Cheikh Mouhamadou Cheikh Mokhtar def naa li boppam ak njaboot gii ma ko àndal, nii ko sëñ bi takke woon mu diw saay rek, ñu doxe ko noonu muy wéy rek, ànd nekk ci ginnaaw Cheikh Mountakha mi nga xam ne moom la fi Serigne Touba teg te mat ko sëkk. Yàlla na ko Yàlla wéral te yàggal ko fii te may ko yéeneem, may nun ñëpp suñu yéene, barke borom Touba.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالزماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالزماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات.
يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات.